Lu koor gi àndi, danga ko war a muñ, ànd ci ak ngëm Yàlla gu mat sëkk. Ndax léeg-léeg nga bëgg dara, bala nga koo jot danga ci am metti dëgg. Masalan lu mel ni wurus wala or, bala ngaa dem ba takk ci sa nopp mu rafet, mbaa nga takk seen comme jigéen mu rafet, fekk fam jaar ci safara ci tëgg ba, lakk nañ ko ba muy bëgg a dee, waaye onkut jabatuwut. Ñu dóor ko ay marto, waaye onkut jabatuwut. Bañ ko génnee rek, fiñ ko dugal ci vitrine bi, soo ko jaayee dafay seer. Ku ko takk, soo ko gisee dangay xam ne kii mu ngi takk lu am daraja. Kon ku bëgg yegg ci daraja yooyu ci Ramadan, mooy yi ciy ñëw. Léeg-léeg naaj bi tàng, léeg-léeg xiif bi xaw a xaat, léeg-léeg bodi bi tam xaw a xaat. Yooyu yépp nag danga ci ànd ak imaan, nga muñ ko te Yàlla rek tax. Nga rafetal koor gi itam, bañ a koor di def lu la neex wala di wax lu la neex. Kon képp koo xam ne jëfandikoo nga koor gii, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj.